Gambian Talents TV. Promoting our tradition.
Right there, Dr. Ismaila Ceesay just visited us. Morning. How are you?
Today? I'm here to see your students.
I am very happy. And as you can see my face, I'm very, very happy seeing you.
Right, good.
And you're looking smart.
Thank you.
Like always. How are you? That's DPS Kinte. How are you? You okay? And that's my colleague, Mr.
Okay.
Bayo.
Mr. Bayo.
Yes.
Nice to meet you.
All right. So as you can see, that's the Honorable Minister, Dr. Ismaila Ceesay, is right here with us. Comme ni ma leen koy waxee rek, mbokk yi, ministre nii la moo def. For the first time, ma gis ministre mu génn li nga xam ne mooy office am, ñëw ba si suñ place ne daf ñoo ñëw seet si. Nii la Gambia war a mel. Ndax Gambia dina dem, ndax du dem? Docteur Ismaila Ceesay wanal na leen naka la moo demee. Wax naa leen ko, Gambian Talents TV, yëpp dina leer. Doctor, welcome, and this is Gambian Talents. This is our office. I will not say my office, but this is our office, yes.
Good. And this is where the school is as well.
Yes.
This is where you teach the Journalists.
Yes, this is where we do everything. Yes. And the same time, this is where we also do our live coverages. This is where we do our media, everything. So, yes. So I will show you and you will get to see Gambian Talents Promotion, the people's power. Yes. Young people are the future. So welcome, Honorable.
This is your office.
Yes, this is my office. Thank you, thank you. Yeah, get seated.
Thank you very much.
Thank you. Sit down. Come in.
That's a nice office.
Yes, we are here trying. Comme naka la ko Olof yi di dee waxee rek, nanka nanka rek ba jàpp golo. When Gambian Talents started, you know, ñu ngi startoon si corner bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, benn office boo xam ne nii la em. And all of a sudden ñu toog rek, taw bi mu jot, and, you know, ku moomoon kër bi dafa gaañu. So waxuñ ñu woon ne ndox daf dee dugal si biir place bi. So ñu wake up one early morning, dem si office bi rek, ubbi bunta bi, computer si, laptop si and everything yëpp a génn si biti. Alaaji Manka moo nekkoon one of the people koo xam ne also help nañu. So I was like, Pa Ousmane, why not nga bàyyi media bi, because make good sense, yaa ngi liggéey and mu yaaxu yëpp. Mu ne déedéet, I want to help young people. Man xam naa lan la nit di dee dunda su munutee ak su amutee. So Doctor Ismaila, tey dinaa la yóbbu round so that you can see why we say Gambian Talents. A lot of people sometimes will criticize us. A lot of people will say, télé xale yi. I always hear that. I always hear people will say, télé xale yi, xale yi rek a fa nekk. Xale mooy mag, xale mooy nekk ji kilifa. Without young people, we would not have a great society. And if young people are not being empowered now, are not being given the opportunity, honestly, in the future, they cannot do it. So welcome to Gambian Talents. And this is the man behind Gambian Talents, Pa Ousman Joof. Moom institution bi, and, you know, nekk somebody koo xam ne jógee from Farafenni, believe ne am na so many things yoo xam ne war nañ ko defal young people bi. So mu def loolu. Ñu ngi woon at Red Cross, and at some point, then am ku génn foofu because price bi mu ngi gën a high and space bi dafa also tuuti. So ñu ne why not ñu ñëw fii? And every day bu nekk, doctor, I can tell you, we always get calls. People will call us, "I want to come in, I want to do this, I want to do that." And today, QTV, GRTS, EyeAfrica, you name it, students yu bari fii la gaay jógee. And when they were coming with zero document, no paper, they don't bring us any paper. And Mr. Joof will tell you, it's not about paper, it's about your willingness. So willing ku def something in the future, you will make it. Mr. Bayo, I would just allow you to briefly introduce yourself to my honorable minister, or our honorable minister. I know that's what you will say.
I always like you to pluralize things, but you always. All right, thank you, Mr. Kinte and Doctor, for busy, due to your busy schedule, so come and visit us. I think this is the second time that we met. I'm the one represent her during your call, yeah, at that meeting. So, and you promised that you will be here, and then we are honored that your promise has been fulfilled. Yes, so I think we are very pleased. The moment I came from that meeting and announced that doctor said he will be here, everybody was jumping. Because I think this is the first time our line minister has been visiting this office, even though, like, some of them were Coming occasionally, like when we have ceremonies that they will attend. But like this, this is the first time. And then we are very pleased. And then as she said, you will hear from the horse's mouth that what are some of the things that we do here as an institution. And then we don't want to talk much, but surely you will hear from them. Thank you for coming.
Welcome, welcome. So, Doctor, I'm pleased seeing you, just like Mr. Bayo said, and we also work 24 hours. Maanaam 24 hours, suba ba guddi, nit yaa ngi liggéey. Soo ñëwee si morning bi, soo ñëwee si afternoon bi, soo ñëwee si night bi. Some of them ñu ngi am seen families, some of them guddi rek leen mën a ñëw ku def li nga xam ne loolu la ñoo def. And these are young people, very responsible. Mënoon nañoo nekk outside di def naka su dut noonu and all that, but these are young people yoo xam ne ñun dañ leen dee train ku change seen life. So we can go out and then I will show you. But before that, let me just give you the mic and nga nuyu wante sa fans yi nga xam ne ñooy seetaan Gambian Talents TV. Du ñàkk one or two will love to hear from Dr. Ismaila Ceesay.
Jërëjëf, Absa Samba, Madame Samba, Fatou Samba ak Mr Bayo, kontaan naa trop. Di jaajëfal seen kilifa ji bi nga xam ne moom moo start Gambia Talents, mooy Pa Ousmane Diouf. Te soo gisee mu def ko, ñaari mbir la: dafa gëm Gambia, gëm ndaw yi. Te si sa wax jëlee naa ne ndaw yi lañ dee jël, ñi nga xam ne dañ am interest ak passion si journalism, mooy si leen train leen from zero, mu make leen into journalism, ñu start di serve dëkk bi. Soo gisee ma ñëw fii tey, leena la, mooy yëg naa ne Gambia Talents dañuy train ndaw yi as journalist. Te Gambia government suñ mbébét ak suñ yéene mooy ñu am professional journalist. So jumtuwaay mi nga xam ne am na Gambia te ñu ngi train journalist yi, ñun am nañ si interest pour liggéey ak yéen, parce que yéen nekku leen di train journalist yi pour yéen rek. Comme noo ko waxee, am na ñu liggéey yeneen kuréel ñi nga xam ne yéen fii lañ leen trainer. Te réew balaa moo dem, media dafa important, information dafa important. Waaye ñuy tas information yi mooy taskati xibaar yi, foog ñu am compétence bi. Te compétence bi dégg naa tamit fi ngeen ko dee trainer gaay. Moo tax ma ñëw fii tey pour ñëw seet si leen, waxtaan ak yéen, waxtaan ak ndaw ñi nga xam ne fii lañ leen dee trainer, ñu seet naka la ñu mën a liggéeyee pour jàppale ndaw yooyu noonu. Parce que Adama Barrow, nguuram bi, Adama Barrow daf ko di wax saa yu nekk, mooy ne dafa jóg pour taxaw dimbale ndaw yi si réew mi. Man suma ministry nag foofu laa mën a focusé. Ndaw yi fu ñu leen a trainer mooy ñu to become journalist, te dama bëgg ñu am compétence bi, nekk professional journalist, ñu contribute to nation building. So kon man su ma fi ñëwee te war naa fee ñëw, te xam naa ne Gambia Talents ñu ngi def liggéey bu baax, parce que news yu bari tey yéen a ko dee tas si dëkk bi. Te bu ma leen xamee ba léegi gisuma ngeen wax loo xam ne dafa tas dëkk bi. Te loolu mooy professional journalism. Saa yu nekk lu rafet ngeen dee post. Da ngeen dee critique once in a while, but noonu la journalist war a mel, daf ko war a tas xibaar, waaye doo leen dee tiital askan bi. Am na journalist dañ dee tiital askan, dañ dee reporté mooy dañ dee tiital askan bi, isi féewale, bugg a isi instability si dëkk bi. Gambia Talents nag musuma gis ñu report report boo xam ne raise na red flag ne bii moom tas xibaar bu ñoo tas ni seen yéene mooy pour tas dëkk bi wala isi li nga xam ne mooy safaan. Musuma koo gis si Gambia Talents. Moo tax ma am fit pour ñëw fii tey, ñëw jaajëfal leen, jaajëfal seen kilifa bi. Waaye li gën a am solo mooy waxtaan ak ndaw yi nga xam ne fii lañ leen di teacher, jàngale pour ñu nekk journaliste, pour ne leen ne tamit yéen a ngi liggéey, waaye ngeen gën a bàyyi xel ndaw yi leen a train, ñu become more professional. Li nga xam ne moom mooy spirit ak principle ji Gambia Talents, ngeen instill ko si ñoom, mooy ne ñu am ethics, ñu professional, ñu am compétence. Suba foo leen mun di yóbbu dem liggéey, ñu nekk seen ambassador, nañu wax ne Gambia Talents la ñu trainer. Ku kontaan seen liggéey rek, nañ gëstuwaat ne yéen a leen train. Kon loolu mooy suma yoon tey, te kontaan naa noo leen ma teralee, teeru ma comme noo leen di terale ak teeroo buur. Jërëjëf.
Kontaan neen, kontaan neen lool. Xam naa du ñàkk rek sun DPS moom tamit, xam naa ne yaa ngi ànd ak sun kilifa ki nga xam ne wax dëgg neex Yàlla, yàgg nañ koy dégg si askan bi. Bu ko defee rek yow it ñu welcome la. Xam naa du ñàkk nga sànni one or two words, especially to sun Mandinka viewers yi, dina rafet lool.
Thank you very much, Fatou. Comme nu ko suma ministre bi waxee, pour am quality, I mean, information, ñi dee dem pour ut information bi tasaare ko mooy input bi. Foog nga am quality input. Foofu la leen di train so that they become a quality and a professional journalist. So fuñ leen dee train daal, foofu daal is very, very important. Moo tax mu ñëw fii tey pour ñëw seet ak waxtaan ak ñoom so that ñu mën a xam what, I mean, naka lañ mën a jàppante pour gën a am, yokk seen doole. Waaw, thank you.
Jërëjëf. Jërëjëf. So docteur, dinaa la yóbbu round comme ni nga koy waxee rek, weddi gis bokkut sax. Soo duggee ba nga xool suñ place, wallahi azim, duma make that conclusion, but yow laay bàyyi nga make conclusion. But leena rek a ma naxari, sa santa bi danga ko war a change. Ceesay Kunda, duma bëgg ñu ñëw suma office. Waaw, léegi moom Juuf la de. Thank you, thank you. Bi bu ko defee nga gis studio bi, nga xool naka la fa dee taajo. Fii leen dee welcome suñ guest yi, indi leen. Bu ko defee ñoom it ñu gis suñ liggéey, gis li nga xam ne moom la ñoo def. Fii mooy studio bi. Ada mooy studio bi, different guests yi nga xam ne ñoom leen am. Fii leen leen dee teg, dafa depend ban façon show la. Su dee diine la, da ngaa gis ne dañ dee am lu mel ni, waa backdrop bi ñu change ko and all that. So da ngaa gis ne fii nii tamit, su dee yaa ngi am beneen façon show as well, mun nañoo change ñu indi ko fii. So dafa depend. Ba pare den am different different cameras yoo xam ne soo waree am programme bi naka la moo demee ak naka la moo starté. And to be honest, young people rek ñoo dee nekk fii di liggéey lii. Benn amul kenn koo xam ne egg na 40 si Gambian Talents. Everyone boo xam ne mu ngi fi from 18 to 38, 37, yooyu rek nga fay gis. But ñëpp ñëpp xale leen. Sometimes soo ñëwee ñu wanal la ne ñii ñooy def lii, doo ko believe. So dinaa la yóbbu round tamit, maybe nga xool place yi. Déedéet, ñu ngi am different studios. Waaw, dinaa la yóbbu su ko defee nga gis. And also tamit dañ dee mën a use yenn hotels here in Gambia. Ñoom dañ dee also empower, you know, Gambian Talents. Su ko defee ku mel ni Musa Jene suy am programme, foofu lañ ko dee yóbbu def ko. Sometimes suñ kër yi tamit ñu ngi fa. At least am nañ that environment boo xam ne mun nga ko fa dee def. But man dama dee wax leena si xale yi, ndaw yi, nekkut fan ngay amee show moo maata, lan ngay génne si sa gémmiñ bi ak naka ngay jàppee nit ki ku mu mun a wax. Su ko defee nit yi mun laa seetaan. Man loolu laa dee believe ne moo maata. So da nga gis ne ñun loolu yëpp dañ ko dee def. And whilst yaa ngi fii, yaa ngi also seetaan sa boppa si télé bi, si screen bi foofu. Su la neexee tamit yaa ngi seetaan, yaa ngi also gis sa boppa. Let's say maa ngi wax about Dr Ismaila Ceesay, nga gis Dr Ismaila Ceesay right si background bi. Su ko defee xëj na am na kuy seetaan koo xam ne mosut a xam Dr Ismaila Ceesay, but through li nga xam ne loolu nga nekk di wax, moom mu ngi koo seetaan. So ñu ngi use all that luñ am or all the experience buñ am bu ndaw, su ko defee ñu indi ko. Comme ni ma ko waxee, ñun tam suñ maasi si seen ministry bi leen jànge, si seen ministry bi tam leen ñu empower, ñu tukki dem jànga def lu baree bari yëpp through the ministry. Non, jaamuwuma leen sax, xam nga, comme yaa ma ko dee wax, nga ne nit da nga war a di xool yow tam fan ngay dem nga jàppa. Su ko defee rek nga gis mu mun a dem. And anytime in ministry bi suñ ma ooyee rek, man Aïcha moo ma yar, Aunty Aïcha moo ma yar, fu ma oo rek, I am always there. Yes. Yeah. So
Well, it's a very big investment. Te kontaan naa ne xam naa Pa Diouf moo def investment bi nii yëpp. Dafa gëm réew mi moo tax mu def ko. Even though xam naa ne mu ngi diaspora, su ko neexoon mu jël xaalis bi invest ko si diaspora bi foofu noonu, waaye daf fii la ko isi mu invest ko fii nii, te ñu bari ngi seen njëriñoo. Nekku ne ndaw yi rek a seen njëriñoo, ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo fi di liggéey, askan bi yëpp moo seen njëriñoo, parce que xibaar tey foo dem si àdduna si, ñëpp a ngi soxla xibaar. Yéen a ngi tas xibaar, yéen a ngi wax askan bi li nga xam ne moo nekk di xew, li nga xam ne loolu la nguur gi di def, waaye li nga xam ne tamit moom lañ soxla pour dégga mooy xibaar bi. Kon loolu noonu lu rafet la. Te ñëw naa, gis naa ne fii ku fi musta ñëw nag du xam ne lii yëpp moom fi. So suma ñëw bi baax na si torop pour ma gis.
Ministre yi dañ war a mel ni yow. Ministre yi dem leen visit seen line ministry si. So gis nga ko nii la nekkee. So yëpp ñun ñoo ko defaral suñ boppa. Doo am na ñu ñëw designal here and there, but dañ dee toog rek ñu change suñ entire studio. Man dama believe in creativity. So di nga gis ne anytime soo ñëwee suñ place, da nga ne ndax fii laa ñëwoon? Déedéet, nekkul fii de, fële laa ñëwoon. Man, I always want to, you know, impress kan mooy ñëw dugal si sa place, from si head bi, from si li ngay wax nit ki or li nga present, which is very important.
Te moo doon xalaat nga ne yéen a ngi start si benn focus bu ndaw, ngeen ñëw ba am lii tey. Maa ngi séntu ne du yàgga di ngeen am seen own place, ngeen ooye ko Gambia Talents House.
Big house la moo nekk.
Boobu yaa ko facilitate.
Waaw, naa leen ko ñaanal.
Su ko defee moo koy facilitate. Soo gis ngeen am ministre bu baax yor na ko. Su ko defee dineen dem round, ma yóbbu la si yeneen place, comme ni nga ko gisee. Waaw, fii mooy reception bi. But then si reception bi yaa ngi gis different different people bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Di nga gis current minister bi di Minister of Youth and Sports, Bakary Badji, mu ngi noonu. Soo gisee ku mel ni Momodou Sabally, mu ngi noonu. Way back bi ñoo xam ne si leen doon am ak moom interview, loolu at yu bëree bëri la. Ku mel ni lawyer Ousainou Darboe mu ngi nele nga nekk di gis. IEC chairman, suma jëkkër, ki nga xam ne moo nekk Alieu Momar Njie, mu ngi noonu. You know, yaa ngi gis a lot of young people. First lady bi.
Ana nataali Président Barrow bi fii?
Président Barrow, xam nga soo amee jabar, am nga jëkkër. Soo ñëwee suma place, jabar bi mu ngi noonu.
Bu ma jaay neex laa
Léegi xam nga nu ñoo def. Léegi arrangeal ma président bi, mu agree man ak moom ñu am interview. Su ko defee ma use nataal.
Nataal bu mag fii, su boobaa naa arrange interview.
Kon yaa ko wax, dinaa ko def, yaay suma ministre. Soo gis nga first lady bi tamit ñëwoon na si suñ graduation bi, suñ first graduation bi. Waaw, moom it mu ngi fi woon. Yaa, lii yëpp xale yoo xam ne la, fii la gaa yi pass through, ñoom ñëpp ñi nga nekk di gis. So far ñu graduate romb na about 800, yàggul rek, yes, 500 demoon nañ through li nga xam ne moo nekk graduation bi nga xam ne moom leen first def, and si suñ second graduation boole yëpp daal dina war a nekk, you know, almost to 800. Yes, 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 yes. Yes, yooyu yëpp la ñoo def. And not only journalism la ñoo jàngal gaa yi, dañ leen dee jàngal marketing, dañ leen dee also jàngal li nga xam ne moo nekk web design, dañ leen dee jàng, yeah, di nga dégg from the horse's mouth. Maybe su ma waxee, Fatou mooy wax, waaye dinaa la yóbbu ba si biir kër bi. So fii mooy classroom bi, excel si biir honorable, comme ni nga ko gisee, student, na ngeen def? Yéen a ngi fine? So suma honorable minister bi laa leen indil, gis ngeen ko, Doctor Ismaila Ceesay, mi ngeen a gis si télé bi always, mu ngeen a dégga. Fu mu nekk nii moo ñëw si seen classe. Ñii ñooy journalism students yi, ñoom ñoo nekk nii, almost ñoom 10, ñoom ñoo nekk di def journalism currently. Comme nuñ ko waxee rek, amuñ support bi ñu war a am, waaye suñ amoon loolu, comme nuñ ko daan defee, almost 25, waaw, dañ dee mun a ñëw ba si 50, but right now, you know, yaa ma gën a xam. So léegi gaa yaa ngi nii, dinaa bàyyi gaa yi ñu introduce seen boppa.
Yaa tudd naka?
Ok, wax ko sa experience ak yaay kan.
Maa ngi tudd Jeynaba Bah. Suma experience Gambian Talents moom, dama sant gaay di leen gërëm rek, because jàngal neen ma lu bari li nga xamante fooguma woon ne dinaa ko mun. Lii di public speaking, di approach nit yi, the way you approach people, talking to them, loolu yëpp Gambian Talents jàngal nañ ma ko.
Da nga bëgg a nekk journalist?
Waaw.
Lu tax?
Because gis naa future bi in it. I see myself in it. Yeah.
Okay, very good.
So wax ko si ban area nga dee nekk, comme si fan ak fan nga dee dem, lan ak lan nga dee def ak experience bi.
Actually, dama dee binda news. Ba pare tamit dañ dee génn di dem vox pop. Ba pare dañ dee def tamit, dama dee def ay voice over tam.
That's good. Ñi ñëpp, yeah, gaa la ko jàngal.
Gaa yi ñoo ma ko jàngal. Nu ma génnee di uti news, nu ma génnee di binda news, su ma ñëwee nu ma ko bindee ak nuñ ko defee bañ ko edit everything ak nu ma defee voice over bi yëpp Gambian Talents. Waaw, ñoom ñëpp. Waaw, dama dee, no, present tànguma, comme start tànguma. Waaw, inshallah.
Very good.
Waaw. So joxal Abi mic bi. Abi, yow wax ñu si wàllum wolof news, moom moo nekk foofu.
Ok, man maa ngi tudd Abi Ñaasi. Gambia Talents moom dinaa leen sant di leen gërëm bu baax, because ma doon ñëw fii dëgga dëgga xaw ma woon dara, waaye since I came to Gambia Talents léegi dama dee def news wolof. Dama dee rek, dama dee mën a edit suma voice over tamit. Su ma ko defee dama ko dee edit, dañ ko dee publish, dañ dee génn si biti dem def vox pop. Musuma woon a def vox pop, but when I came to Gambian Talents si laa start di def vox pop. Dama dee binda story tamit.
Last week kan moo def news bi si wolof?
Man maa ko def.
Yaa ko faram fàcce.
Yaa ko, fii nga ko jàngee.
Maa tasaare xibaar bi, waaw.
Yaa tas xibaar.
Waaw.
All right.
Ban school nga nekkoon?
Agi Suke.
Foofu nga jaaree grade 12?
Yeah.
Maa ngi tudd Fatima Malen Mendy. Gambian Talents moom kañ, comme gaa ñu ko waxee rek, jërëjëf rek laa leen mën a wax. Man bu ma doon ñëw fii, I graduated from St. Peter's High School and amoon benn knowledge in journalism, and I wanted, man bugg a specialize in presenting and reporting. Bu ma fi ñëwee nag, jàngal nañ ma lu bari.
Voice over, nu ñu ko dee edité ak news presentation. Doo start ak ma di present news, waaye defagum naa voice over yu bari and voice over si English ak si Wolof. I want to be a journalist parce que loolu moo yàgg nekk suma dream, and Gambian Talents ñu ngi maa defagum ma achieve loolu. Thank you.
Am ñoo xam ne they are focusing on environmental issues, dañuy report only on environment. Ñii on legal issues, ñoom about quota, because foog nga xam si looy report. Di nga am general ñaa generally, but lu mu bëgg a mooy tamit ñu train journalist yi ñu focus on issues, because maa ngi dem si benn event, I think last week, World Press Freedom Day. Seen theme was about gender and gender-based violence. Soo bëggee report on loolu, foog nga mën a identify, nga understand what it means pour nga mën a report on loolu. So moo tax specialization dafa baax, mooy ñii dafa report only on sports, kii on entertainment, because you need to do a lot of research. Soo gisee journalist yu bari dañu am issue, duñ dee def research, duñ dee understand seen field bi. Waaye soo nekkee si sports, you do a lot of research, nga xam history bi, nga xam rules yi, nga xam regulations yi, di nga mën a report with confidence, with authority. Soo nekkee into entertainment, nga understand entertainment business bi, showbiz bi. Legal, nga understand legal aspects yi. Environment, nga understand ko. Every issue boo xam ne yow da ngaa focus on loolu noonu. I think mooy nekk di next.
And Honorable sax si loolu leen nekk di specialize on. Soo gisee gars yi, dañ leen dee jox different steps. Soo xoolee kii ñëw wax si, moom moo nekk suñ main sports reporter. Soo xoolee kii si wàllum yëfi environment, in most cases moom moo si dee gën a nekk. So ñoom ñëpp su gars yi just ñëwee, dañ leen di introduce to different fields, because tamit sooy def media te amuloo that area, because let's say tey Fatou nekkut fi, xam nga si suñ training bi man nekkuma woon in town, but Mr Bayo mun naa dem and lépp loo xam ne wax ngeen ko fa, bind na ko, am na that experience ko mu understand. Waaye tey soo xamee ne nit da nga ko jox benn place rek, let's say for instance place boobu am na yenn, sorry, areas in Gambia nekkut di dem. Soo demee sax ko ut koy interview, especially when it comes to si legal side bi, xëj na doo am koo waxal. So yow soo bëggee bàyyi sa bopp foofu noonu rek, am na du moo demee doo amee story. But then ñun dañ dee empower young people bi, su ko fee ñoom ñëpp comme que ñu ngi start es ku nekk mu xam fan la bugg a nekk, not yow nga tànnal ko ne demal fii oo demal fii. Dafa mel ni kon yaa ngi force nit ki. So but most of them, ñoom ñëpp am neen funli, so you can always speak, okay? That's my big boss. He's also at the university.
All right, I would like to speak in Mandinka.
Yes.
Nte mu Lamin Sanneh le ti, n fanaŋ naata join ta Gambia Talent TV or Gambia Talent Promotions. Ka a je ko, because nte fanaŋ mu fondinkee le ti meŋ ye a loŋ ko n na life ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ka feeyaa la, n ɲanta ka naa ŋa karaŋ puru n na saama. But kabiriŋ n naata Gambia Talent TV jaŋ, wo niŋ bii teema alhamdulillah. Kabiriŋ ŋa area choosing ke, nte sport ŋa wo le select. Because niŋ i ye a juubee jaŋ ɲiŋ 10 studio nte dammaa le mu boyoo ti i kono. So nte fanaŋ naata a juubee rek sport le mu area ti meŋ ye a loŋ ko nte fanaŋ interest jee la puru ka a je ko ka taa banta la ka sport kuwolu taa jee ka naa Gambia Talent jaŋ ka a yitandi moolu la, ka after ŋa air, you understand. So meŋ bi jee rek wo lem Gambia Talent TV kabiriŋ n naata jaŋ, ŋa feŋ jamaa le karaŋ, a be wolu kono ko public speaking. Komi moo ɲoolu ye a fo ɲaameŋ, m be wolu karaŋ jaŋ ne, ka loo noo kafoo kono le ka diyaamu, aniŋ fanaŋ how to write our stories, niŋ n taata, because niŋ n taata sport taa naŋ dulaa to, niŋ n naata, n ɲanta ka n na fenkoo write le, to the story. So I know how to start the story, n na paragraph, I know how to arrange them and also how to conclude them. So wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko Gambia Talent TV, m be a fo la i ko thank you so very much for that. Iyo, ŋa wo bee karaŋ Gambia Talent TV le, yes, yeah. Thank you.
So she's new though, but you can just nanga def nuyoo. So some of them are coming for interviews. Thank you. All right.
Assalamu alaikum, m be moo bee kontoŋ na, wo koolaa m be a fo la alhamdulillahi rabbil alamin, because kuu wo kuu bii m be a kono jaŋ Ala taa koolaa aniŋ Gambia Talents TV loŋ. Nte graduate biriŋ 2021 le, m be nuŋ suwo kono, m maŋ tara ka feŋ ke. So, n na friend doo naata ka a fo n ye ko Gambia Talents TV i ka journalism ke le aniŋ videography aniŋ kuu jamaa. So, wo kamma la n naata naa naŋ jaŋ, ka naa journalism study. Journalism is something that was forever my ambition. Biriŋ dindiŋ n ka a fo ko n lafita ka ke journalist le ti. So then biriŋ n naata jaŋ, n naata ka voice over karaŋ, and wo tumoo nte buka a loŋ faŋ i ka computer faŋo i ka a mala ɲaamiŋ. But alhamdulillah, biriŋ n naata jaŋ, N ka computer mala noo le, n ka voice editing ke noo le, n ka voice over ke noo, aniŋ kuu jamaa fanaŋ.
Journalist yi nga xam ne ñoom ñooy present, you know, news bi, dañoo ñëw rek ñu only def seen voice over, but even ku record, dañoo xaar editor bi mu ñëw mu edital la, mu defal la yëpp. So benn editor bi moom kenn war a def the editing, war a def the main video, war a def everything, daf dee métti. So ñun dañ dee bugg a liggéey ku nekk mu jàng ko, parce que editor bi mun na moo toog last minute ñu ne ko papaam feebar na, oo yaayam feebar na, oo moom mu am emergency. Waaye yow mi nga xam ne yow yaa def voice over bi, yow yaa ko war a recordal sa boppa, edital ko sa boppa, because am na, let's say, Doctor Ismaila Ceesay, editor bi xamut ne Doctor Ismaila Ceesay da nga war a fa starté docteur bi. So nga def fa just Ismaila, because editor bi mu ngi yaakamti, doo ñeneen ñi dinañ ko seet, but danga make the work of the editor easier, because yow soo defee voice over bi, nga edital ko sa boppa, di nga teg all the cutaways yi nga bugg a teg. Yooyu yëpp dañ leen ko dee jàngal. And right now sun journalism students yi, just like last week ñu ngi am kenn si journalist yi ñu ñëw fii, mu ne moom musut a xam ne journalist yi dañ dee mun a def seen own voice over, ñu edital ko seen boppa. And ñii ñu ngi fi ñëw less than 5 months, am I right? Yes, 4 months.
How long was in training?
6 months. So te ñoom yooyu yëpp mun nañ ko, yes, certificate. Dañoo am diploma, dañ ñu dem moom. So kii moom papaam bokk na si one of the biggest editors in Gambia, and liggéey na Point newspaper, liggéey na also Ministry of Information, fekk ñun ñu ngi nekk ay babies. So but then still moom it mu ngi toppa si tànki waajuram yi di def nu mel noonu. And soo ñëwee Gambian Talents, amut ne kii xam nañ papaam oo xam nañ yaayam oo xam nañ baajanam. All what we know, yow yaa war a present sa boppa. So you can speak. Nga wax ko ne yaa dee nekk si Président Barrow, parce que loolu la bëgg.
Ok, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu yéen yëpp. I go by the name Fune Jallow. And di sant Yàlla, di sant Yàlla daal. 'Cause Gambian Talents, they are making my dreams come true, and then maa ngi gis suma boppa si loolu noonu tamit. 'Cause man bu ma jeexalee grade 12, as comme ñëpp a dee wax ne dama tuuti ak yooyu noonu, but man comme dama dee seet si loolu daal, 'cause I know what I want. Yeah. So bu ma waxee suma papa ne I want to do journalism, so he encouraged me and mu ne ma, "Okay, you can do whatever you want to do, 'cause man, it's my field, I can help you." So da nga dee gis lu bari moo ma dee dimbali tam. Su ma demee si kër bi sometimes ma bind stories, daf ma dee mën a seetal and then mu dimbali ma daal. Ma ñëw Gambian Talents fii nii tamit, ñu jàppale ma si yu bari, 'cause at first xaw ma naka leen dee téye mic, ma face camera, dama feel nervous and, you know, but léegi moom alhamdulillah, 'cause I could recall the first day I recorded my voice over, I was feeling so scared 'cause ma téye mic bi sax man doon lox. I didn't know what to do, but they were like, "Just be you." Yeah, sant Yàlla. And man ak Aisha ñoo dee ànd dem coverage pour dem si, dañ dee dem State House and other official coverages daal. Di sant di gërëm. I had that opportunity, which is a very good and great experience.
Si President Adama Barrow received the delegation from the International
Yéen a ngi gis suma ministre bi lu ma wax, Président Adama Barrow ki xaw ma lu tax nga indi ko sa place de, waaye xëcc nga bu baax. All right, thank you.
All right.
So this is my minister, okay? Or our minister.
What I'm gonna advise you, just discipline, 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 nothing else. You see, no matter how talented you are, no matter how smart and intelligent you are, without discipline, you will fail in life. Your talent, your hard work, your education, your competence is only useful to you if you are disciplined. So take your work seriously and respect authority, respect those people who are teaching you. And never forget that they helped contribute to your development. And work hard and be dedicated. The country depends on you. The country relies on you as a future journalist of this country. Huh? And the peace and stability of each country really depends on the journalist, what you report. So please, be patriotic and be disciplined. I'll repeat that, discipline. And good luck.
So gis nga, docteur, li nga wax ni makes a lot of sense, and gars yi ñu ngi fi. Sometimes dañ leen dee jàngal loolu yëpp. Sometimes nga dem interview minister, minister bi xëj na foo ko fekka ak environment boo ko fekka nekkut environment am. So soo bëggee am dara si moom, dafa am ni nga waxee ak moom, dafa am ni nga ko approché ba nga xam ne di nga mun a nappa nit ki ba nit ki mu wax ak yow. Loolu yëpp dañ leen ko dee jàngal, not only ethics of journalism, not only ne sooy report news nii nga reporté, naka nga even présenté sa boppa sax dafa matter. So yooyu yëpp dañ leen ko dee jàngal, they are all here.
Dama dee am ak gaay all that class and wax la naka ngay solo. Soo waree interview Doctor Ismaila Ceesay, da nga war a solo nii. Doo war a dem interview minister nga sol jean o nga sol shirt. Yooyu yëpp dañ leen ko dee wax. So ñun suñ xale yi, honestly speaking, we're doing all week.
You're doing a fantastic job.
Thank you.
We're really proud. Thank you and good luck.
Yes, so Modou Jobe moom duma ko jox mic bi léegi mu wax. Yaa déedéet, duma ko jox mic tey. So Modou, nuyu lanteeg docteur, nga wax ko lan nga dee def si office bi, lu des ñu bàyyi ba si meeting.
Assalamu alaikum, first of all, and then welcome to Gambian Talents TV. And we are glad to have received you today. You know, it's a greatest blessing per se as far as this institution is concerned. I mean, I think we've never experienced such as far as I am concerned. And then, first and foremost, my name is Modou Lamin Jobe. I mean, I started as an intern, but then a high school, I mean, fresh graduates, and then I went to Stratford College of Management, where I got some financial constraints to pay for my tuition fees. And then one day, as I was scrolling on Facebook, and I stumbled on a post that, I mean, Gambian Talents TV is offering free internship on journalism, videography, and the likes. Then that's I say, wow, then this is a much good opportunity. Then that's when I came to the office the other time, and then I took the form for free of charge, and then I filled it, and then in 2, 3 weeks' time, they called me for orientation and interview and all that, and that's when I started the internship program. And then, alhamdulillah, it wasn't easy though, but then in the long run, alhamdulillah, everything went smooth and nice, you know. I mean, my first week in the internship program proper, because there is this thing that our boss, the executive director, the owner of the institution, Pa Ousman, who always want to challenge, I mean, new interns, and then people give them different tasks. I was able to be part of the people that were part of the, I mean, the State of the Nation address that President Barrow first did during my internship. And then I was guided by my senior, Isatou Colley, and of course, Ramatoulie and Lamin. They've accorded me very well. And then until then, that was my first breakthrough to attend major events like that. Until then, I started going out to hunt for news, writing stories on the website, and then doing the English Friday news bulletin, you know, and then I am currently the WAWAC country rep as far as WAWAC, Washington West African Center. You know, he had an organization out there. Yeah, exactly. Yeah, Washington West African Center is in Washington, and then is there to bridge the gap between them and the wider community, because we know how blacks, excuse my language, how they feel when they're in the United States and all that. They're not given much opportunity compared to the, I mean, the real citizens at some point. So he's there to garner resources to help those people who are going through some difficulties with regards to bill payment, you know, people having issues with immigrations and all that, you know. These are our latest grandmas. He had an association for them, you know, in America.
I think he currently won a prize in the US.
Exactly. I mean, you know, one of the most, I mean, influential executive director of the, well, America.
What is your current role here in the office?
I'm the country rep of our Washington West African Center. And apart from that, I do English news bulletin for Fridays.
On Fridays.
On Fridays, yeah, Monday from, I did a lot.
basically. What do you do from Monday to Thursday?
I did a lot of job. You know, like, you see, today when I came in, this was my first task. Then I have to write a story on this, and then they edit it. Yeah, and then it has to be posted in the next maybe 3 or 4 hours, and then get approved. We move on to the next project. We have a lot of projects here. You know, I mean, we are doing, I mean, an advocacy on the working family stuff. I mean, domestic violence, you know, is something that, I mean, lives within us. You know, I mean, domestic violence, being homes, anywhere. So we definitely did so much outreach on things like this. I mean, a project we are working on, Nyancho and Barhama had a song on it. You know, in the past, but I mean, Mariama Cham and Jaliba Kuyateh also did a song with regards to that to sensitize the community. Basically, these are some of the few things I'm doing here. And You're welcome.
thank you.
Dr. Ceesay, Pa Ousman, so many people then believe ne only Gambian Talents rek la moo run. Comme Mr. Modou nu mu ko waxee, soo xoolee Gambian Talents as well, ñu ngi am that partnership with Washington West African Center, muy WAWAC. Pa Ousman daf di yónnee ay bagages. Soo ñëwee si suma office si suuf noonu, ay books yoo xam ne am na yenn people yoo xam ne ñu ngi si provinces bi, ñu may leen ay yére, ay maalo, all of those dañ dee dem ñu di joxe ko foofu noonu. Just recently rek ñu ngi demoon Sénégal as well, si yenn dëkk yoo xam ne moom mu ngi xamante gars yi ñooñu amoon. Ñu ngi dem tamit dëkk bu mel ni Ñi tamit dem neen side boobu, dem neen Farafenni, dem neen yeneen place yëpp di leen may ay bagage. And ñu ngi also empower Gambian artists yi, ku mel ni Barhama comme ni mu ko waxee, ku mel ni Ñancu, ku mel ni Awa Gambia, ku mel ni Barhama rakkaam bi tamit, Mariama Cham, ñoom ñëpp dañ leen dee empower. And the next person ku dee toog foofu noonu moo nekk Adama Makasuba, mooy suñ editor in chief bi, but right now dafa dem si benn training bu GPU organise, so moo tax fekku leen ko fi. Gis nga fii yëpp yeneen interns ñoom ñoo fi dee nekka. Waaw, su ko defee nga gis gars yi ñu def seen wooge. So Ramatulaay moom mu ngi noonu, dinañ ko jox moom it mu introduce. Ramu, benn 2 minutes rek, dégg su ko defee.
Good morning. My name is Ramatulai Gay. I am a senior staff and a reporter, and I do the Wolof News and I coordinate it. And I do a show called Biir Gambia, where I invite politicians, different people, concerned citizens, and we talk about current issue. So that is my role here, and I was lucky to be the first two second staff here in Yes, in Gambian Talent.
Second staff.
Yes. I was trained by Pa Usman and Fatou Samba. I was the first staff, if I can say. And during my time, I was using phone. We were using phones. We don't have cameras, and I do the work alone. I interview and I film.
Using your phone?
Yes, using the phone.
And now you have cameras?
Yes. Now we have cameras.
Media outlets yu bari gis.
Yes, and I work Paradise TV and Poliso FM. I used to do a show sometimes there, and Capital FM too. But recently I'm here.
Excellent.
Yeah.
Thank you.
My colleagues have mentioned earlier on. So welcome to Gambian Talents. This is just a small family where most of us started our media career as journalists and also presenters. So, you know, I mean, I was given an opportunity by Pa Ousman, which I am very grateful of. I mean, I met Fatou Samba in one of our career days at Inside Training Center. So I was choosing one of my class members to basically have a talk show with her. So that is where she basically, you know, had to tell us that the Gambian Talents TV is providing internship for young people like myself and others, Sukai and others. So we try to come here, and then, you know, I was given a lot of opportunities as well by Pa Ousman. You know, people think that I am his favorite, but I am not. It's because I love the job as well. So, yeah, that is it. Thank you.
So what is your current role now?
I am a senior reporter, State House correspondent, and also I am currently pursuing a diploma at the Media Academy for Journalism and Communication. Thank you.
And also going to the radio together with Lamin Ceesay, yóbbu ko di ko train, moom it noonu la ooyee ñoom Aïcha, mu empower gaay, jox leen mic whilst ñu ngi live, ñoom tam ñu gis ñu ngi koy defee ba ñu indi leen fii, ñoom it ñu mun fee nekka. Ramatulaay as well, moom it moo nekkoon one of the first staff si Gambian Talents when ñu ngi use téléphone di génn di dem, you know, musunta toot ne dina egg ji fii ba ñooy am ay cameras. Comme ñun ñu ngi doon liggéey si government, so da ngaa gis ne duñ téye mic bi ku ñiti gis ñu, but ñu ngi def suñu liggéey bi. So Honorable, let's go to the next office. Thank you, thank you. So gis nga ko, Honorable, gis nga fii leen dee dente, ku nekk dafa am mic am boo xam ne moom nga use ko State House or sa battery, the next person warul koo use, then organise suñ place bi. So ku nekk dafa am turam, dafa am santam ak caabeem. Bu ko defee yow sooy dem nga yóbbu ko, waaw, keneen du jël, waaw, nga dente ko. The same time, benn staff warut a dugg ak baagam, only manager si. Ñëpp a war a jël seen baag si ñu teg ko fii. All phones, the same time, si bayo nga koo teg. Waruloo jël sa phone, ñiti di am class or ñiti ñu ngi edit, yow nga nekk di wax téléphone or nga nekk di lii. No, we don't do that. Su ma nekkee outside si télé bi, dinaa nekk ku teey, ku em, but soo ñëwee suma office moom, du ma nangu nga nekk si sa téléphone. No. And fii mooy videographer si guys seen place. Suma boss mi ngi nii, mooy Musa, one of Mr. Diouf's bestie. Kii.
Yeah. Fii la ñuy edité su vidéo si.
Moom moo nekk suma deputy.
Yeah.
Musa. Ok.
Comme Fatou nu mu la ko waxee rek, fii mooy Gambian Talents. Soo ko gisee fii, young people rek ñoo fi gën a bari.
So some of the things that we do, this is one of them. This is video editing. It's a project from Mr. Joof in Washington. So normally dafa def foofu noonu some projects, then mu send ñu ko fii, then ñu ñëw edit ko, ñu send ko ko back.
Okay.
Yeah.
You what? Okay, you do editing. Okay.
Yeah.
Ñaata, how long nga fi
nekk? Yow tam fii lañ la jàngale, ah?
Yeah, fii lañ ma jàngale.
Yeah. Okay, that's
very good. You just graduate from
Videographer la, dam dee edit ak Shoot.
Your mic.
No. Dam dee edit ak shoot. So yàgg naa fi am like 2 months.
Fii lañ la train?
Yeah.
That's good.
Thank you. So, can I have my mic?
Background about this media stuffs. Yeah, I come here as a dropout before. Yeah, so I heard it from one of my colleagues. So he said that Gambian Talents, they normally do internship. So I went there and I applied the form just like others, just like this student. So I also went there as that. As time goes on, from 3 to 6 months times, they employ me as intern supervisors.
Right now, soo waxee video editing, soo waxee shooting, honestly, he is one of the best. Yeah, moom it Musa moo Waaw, yeah, Musa moo ko And ku nekk ak sa area ak lan nga dégga.
We are just trying, yeah. train. We are all trainees.
Su dee yaa ngi dégga soose, nga wax ak nit yi si soose, and keneen mu interpret ko. And ñoom bu ñoo jàng ak Pa Ousmane, because moom den moo mënoon videography. So da ngaa gis ne ñoom Musa ak gars yi yëpp, Mr Ju dafa dem on video call or dem Skype, def video, ñu teg computer bi nii, mu ne la tegal computer bi, nii ngay one, nii ngay defee, ne la nga koo defee. Ba tey ñoom ñoo nekk di train every other person here. Tey ñoom Adam Ceesay ñu nekk QTV, ñoom Mohamed Mbye Garmi Eye Africa, Aïssatou Touré GRTS, ñoom ñëpp ñii ñoo leen jàngal. Def seen show or ñuy def seen production, ñoom ñu ngi fii, ñoom ñoo nekk di xool ban caméra ngay indi, bii moo nekk bu correct, bii moo nekkul bu correct, nga nekk di déggal ñan lan la ñoo wax. So yëpp fii leen ko dee defee, ak yëpp xale yi ñoo ko dee def. Yaa, dañ leen dee jàngal. Yes, ñoom ñëpp fii leen leen trainer. Kii mooy Nabiya, moom dafa dee jógee ba Barra di ñëw fii. So da ngaa gis ne yooyu yëpp ñun ñoo ko jàngal young people bi. And Nabiya, mun ngaa wax si area boobu?
Man maa ngi tudd Nabiya Sarr, maa ngi dëkk Barra. Lu ma nekk di def fii nii moo nekk videographer laa nekk di study. First time ma ñëwee fii nii, journalist laa nekkoon di def. Ma dem ba si kanam, ma gis ne fii mun ngaa jànga skill yoo bugga yëpp. So moo tax ma tam ma demaat si videographer. Léegi maa ngi edit, te léegi suma editing bi tamit éega na ba si WOWAC project si tamit, moom laa nekk di edit right now.
Fii nga jàngee yow tamit?
Waaw, fii laa jàngee, te bu ma doon ñëw fii tamit.
We are all homegrown. Fii lañ leen jàngee ñoom ñëpp.
Waaw.
Ñoom ñëpp bu gaay.
Gambian Talents dafa nekk place boo xam ne dañ openal ñëpp, parce que mënoon nañoo wax ne duñ ñu bàyyi ñu fanaan fii, parce que fu ñu dee jógee dafa sori. So ñoom dañu openal place bi, ñun ñoom seen boppa sax ñoom ñoo dee lead, ñun ñu toppa seen gannaaw. Loolu moo tax ñun yëpp tamit ñun ñu am fit di fanaan fii nii, ba pare include suñ parents yi tamit. Su gaay nanguwut sax, dañ dee ñëw si Fasamba, Fasamba mu call leen, mu waxal leen lan moo fi nekka. Ñoom tam ñu yokka ñu, ñu ne ñu ngeen am xam lu leen fa yóbbu, ñun tam ñu toog fii ñu jàng. Pa Ousmane ak Fasamba moom, ñu ngi leen a wax ne suñ amoon yeneen yi si comme ñi leen toppa rek, dañoo dëkk bi daal kenn du nekkaa si mbedda bi di fo.
Thank you. And she's a young one, but honestly, she's very hardworking. Moom bokk na si ñu dee edit news. Te edit news, even góor yi sax dañ dee daw loolu because dafa métti. Dafa over métti because di nga teg fii, déglu fii, kii voice am mu ngi ekkateku, kële mu ngi wàññeeku, and she's doing very well. And National Assembly coverage yëpp moom moo ko dee def. Mi naka nga tudda?
Man maa ngi tudd Ndeye Koor. May ñëw Gambian Talents fii last year, this month. So bu ma doon ñëw fii nii, yëfi computer xaw ma si dara, camera work tamit the same thing, but fu mu nekk nii, alhamdulillah, maa ngi try. Waaw.
Masha Allah. Thank you. Jërëjëf. So, Honorable.
Rafetlu neen seet bi. Maa ngi tudd Fatou Diouf, a fresh graduate from Kotu Munazamat. Directly ma ñëw fi nga xamante ne mooy Gambian Talents TV. Ma ñëw fi andi waayu ma benn kayit. Ñu nekk Gambian Talents TV nekk institution boo xamante ne ñu ngi fi nekkal ndaw yi, li nga xamante ne waa nguur bi ñoo ko war a def. Jamono ji ñoom ñuy dimbale ndaw yi, ñu ñëw fi indiwuñ benn link, indiwuñ benn kayit, indiwuñ benn xaalis, fayuñ leen butut form sax. Sa de am na noo koy jëndee sax, ñu ne la ne soo amul bàyyi dinañ la yokkal. Jamono ji ma ñëwoon fii Gambian Talents TV, jamono ji xaw naa fi yàgg. Ma start Gambian Talents TV si first week bi, ñu ne ma ne ëllëg soo ñëwee da ngaa def news in wolof. Ma toog full guddi di xalaat, nelaw ma. Ma xalaat man naka lay defee news, man mi nga xamante ne musuma jànga, Musuma jàng journalism, musuma toog télé, musuma def dara. Dama dee seetaan news si télé rek, naka laay defee news? Ma ñëw ëllëg si ñu ne ma ne lii moo nekk sa script bi, danga ko war a def news. First time maa ngi taxaw si caméra bi, maa ngi lox, news bi air, ma toog, suñ family yëpp génn, ñëpp toog si biti di ma seetaan, which was so proud. Suma papa kontaan bay jooy. I was like, yeah, this is what I want, te lii dinaa ko def, te lii laa mën. Jamono ji nag dam dee def news in Wolof, dam dee def Summertime Beach Show si beach bi, dama dee dem Semester Avenue tamit, and dañ dee dem si dëkk yi àll yi, like demoon neen Farafenni, demoon neen Niumi, di find stories. Dañ dee dem dëkk ba dëkk, sometimes even suñ amul paas, dañ dee ñaan leave ñu dem di find out stories, just pour lan, bugga waa Gambians, we are the watchdog of the country. We need to go out, ñu ku nekk mu xam lan leen nekk di liggéey. Maybe people won't see the struggle. People will be blaming the journalists and the videographers, the insult, you know. But ñun lu ñu mën a xam rek mooy we are the watchdog and we must do, dañ war a def lan moo xam ne moo ñu war. So pour nit yi gën a xam rek, comme Olof Njaay di ko waxee, balaa ngay toj gémmiñ sax ma xam li muy wëlis. Xam naa ne jamono ji gis nga lan moo happen Gambian Talents TV. Di wax jërëjëf si seet bi.
Asalaamaaleykum, Honorable Minister, nuyu naa la. Ñu ngi la welcome si institution. Man maa ngi tudd Adam Jeng. Time ma doon ñëw Gambian Talents, xawma dara about filming and editing. But at this moment, sant Yàlla, xawma yëpp de, waaye comme su ma joxee dara wala nga dama def dara nga assign ma, I will work on it. So maa ngi sant Yàlla daal si xam-xam bu ma gaay jàngal daal.
Greeting, Honorable Minister. I'm Awa S. Jarju, a fresh graduate from Senior Secondary School. I came into this institution last year, May, and this was my 1 year. When I was coming to this institution, I know nothing about journalism, but now, alhamdulillah, I'm the reporter at the National Assembly.
Assalamu alaikum, Honorable Minister. Nte too mu Aminata M. Diba le ti. N na Gambian Talents start 2020. Biriŋ m be a start la, n maŋ fankoo soto, background fankoo soto about editing and filming. But as time goes on, ŋa karaŋ fo naanoo, and now I'm a staff at Gambian Talents TV. Haa, n ka editing ne ke. Haa, n ŋa karaŋ jee le. And n na moo experience soto outside coverage la, like, wo tumoo nte le correspondent at the TRRC. And yeah.
Wik dafa jóg taxaw ngir jàppale njaboot gi. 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 Jigéen ju wérul demal ca WIC ñu taxawu la. Jigéen juy nàmpal demal ca WIC ñu taxawu la. Xale bu amul 5 at demal ca WIC ñu taxawu ko. Lu ma neex ci WIC mooy taxawu njaboot moo ko tax a jóg, du la laaj dara. Te ci WIC nag moom, lum la mos a laaj, boo tëddee nelawal, te xam ne du la yàqal ci say kayiti immigration dara. Nga am nga ñàkk, demal ci WIC yaay bindu jee. Nga am nga ñàkk, demal ci WIC yaay ñu taxawu la.
West Africa jamaa, alu maakoyi, alu ma WIC dunkumu. WIC naata le ka dimbaayaalu maakoyi, ka alu maakoyi, ali te feŋ joo la. Kayiti be i bulu, kayiti te i bulu, WIC Janjandi la. Woto WIC loo dulaa duŋ kummaayaata. WIC wulita le ka dimbaalu maakoyi. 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 Musu konomaalu, ali wuli. Ya muta ali fee. Suusuurilaalu, ali wuli. Ya muta ali fee. Aniŋ masanjiloolu si ka ya muta i fee.
Amul tiit, amul ragal, jóg leen bindu jee. WIC dafa ñëw ngir suuxal njaboot gi. Amul tiit, amul ragal, jóg leen bindu jee. Du yàq ci sa kayiti immigration dara. Dem leen bindu jee. Boo ci bëggee am lu leer, jokkool ak waa WAC. Dem leen bindu jee. Dem leen bindu jee.
Feŋ be i bulu, feŋ te i bulu. Taa apply. Dimbaayaa baluu ɲaa kendoo. Taa apply. WIC contact through WAWAC, Washington, West African Center.